Ñu ñëw ci génération 2005. Ñu gis ni Bombardier bëri nga ak, mën nañoo xam ne mbër yi lëmbale làmb yëpp instant bi bëri nga ak ñoom. Bëri nga ak Balla Gaye. Si moom nga nanga titre roi des arènes bi. Avant Balla Gaye bëri nga ak Tapha Tine, bëri nga ak Modou Lo ak Lac de Guiers nga ci bëreegul ci xale yi nga xamante ni ñoom ñooy lëmbe làmb. Nga bëri ak Balla Gaye jël ci moom titre bi, ndax boobu mooy deuxième fois nga nekk roi des arènes. Sa combat boobu mën nga see ñëwaat.
Waaw, xam nga loolu moom ndimbalu Yàlla la. Par exemple tey nga bëreeg génération yi, fekk say mag bëreeg ñoom, après bëreeg say moroom, c'est obligé nag nga bëreeg say rak. Waaw, loolu moom il faut nga am carrière bu gudd pour nga mën ko def. Loolu moom sant Yàlla la, te Yàlla dimbal na ma si loolu bu baax. Bëri na ak samay moroom, bëri na ak samay mag, bëri na ak sama, maa ngi bëreeg samay rak, parce que ñi may bëri nii samay rak lañu. Bon, li ma siy ñëwaat rek mooy combat la boo xamante ni préparé woon nañ ko, mais xam nga ni ku nekk li nga gëm. Donc yow da ngay préparé combat, yaakaar yaa man, nit ñi ci topp la, yaa ko man, yaa ko man. Keneen ki aussi day gëm ni moom moo man.
Mais sa premier combat ak Balla Gaye, Bombardier bis mënatu laa dépassé, ndax def nga fi lu nekk. Mais nga doon bëri xale boo xamante ni dañoo wax ni il est le meilleur, moo fi mën. Bombardier suñu waxee loolu day ree. Gis nañu interview bu ñu waxee muy ree. Ñu gis ni Balla Gaye am na mbër yu bari ne buy bëree ak ñoom sax complexe bi. Mais Bombardier loo wax mu ree ci Balla Gaye. Ñii ne Balla Gaye moom moo ko dàkk bëri. Ñu gis combat bi tey ni mu demee. Combat boobu noonu, Bombardier ba nga doon bëreeg Balla Gaye, amoo ci woon benn pression wala que ne mosoo woon toog benn xalaat ne que ni combat bi mën naa demee neneen lu dul noonu?
Non, man sama gëm-gëm dafa jiitu Balla Gaye. Waaw, dafa jiitu Balla Gaye franchement, parce que au moins Balla Gaye bi ñuy bëree si biir carrière am daanoo na benn yoon. Xaw ma Issa Pouye daan na ko, yaakaar naa. Waaw, defe naa ba si bi ñuy bëree waat, su ma juumul daanuwul. Eumeu Sène moo ko fi daanaat, muy ñaari combat. Xam nga daanoo na sax. Mais lu ko gënoon a garaaw, man bi may bëree ak Tyson laa gënoon nekk xale. Te boobu Tyson dafa toog 11 ans yoo xam ba mbër daanu ko. Kenn mësu koon daan. Kenn mësu loon imaginer sax ni kii mbër muy daanu la. Lu ne nga doon dégg. Tey su doon pression làmb dafay am dëgg dëgg dëgg, sama combat ak Tyson lay doon. Te Xaadim Samb mu may seetaan boobu mooy def caxabal. Bi ko ma desee 3 jours mu ñëw tey pour def interview, dama fekk may petit camp. Mu ne ma man affaire bi daf ma jaaxal parce que riir ma bàyyi Dakar ak bi ma ñëwee ki ma gis. Ma ne ko loolu peut-être si ay nit la. Tey bu doon pression làmb day am rek, combat boobu mooy am pression parce que musul daanu. Te mbëru musul daanu li ngay dégg moo fi dàq bëre, moo fi dàq xeex, moo fi ëpp ay sëriñ. Dinañ la tam sax ni kii du nit normal. Mais tey bu doon pression foofu lay amee. Mais man Yàlla dafa def moom amul benn mbër boo xam damay bëre yow di am pression. Waaw, moo tax suñu masaan di def ay commentaire rek ay yooyu damay ree rek, xam li ma xam, xam ne mbir mi si géew bi la nekkul si ay commentaires yi, waaw.
Mais ba nga ko daanee, gis nga liñ ne daan nga ko, ñu ne Balla dafa feebaroon. Dafa feebar, lu nekk dégg nga ko. Nga bëriwaat ak ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo, wane ko, wan ko sa bopp, ndax Modou Lo nekk na mbër boo xam te ne moom it mbëru champion la, macha Allah. Nga daan ko, def li ngay def, ñëwaat ci ki nga xam te ne moom mooy Eumeu Sène. Jour ba nga récupéré, année bi nga récupéré roi des arènes bi, nga ko pertaat.
Loolu année ba année bi si des, waaw.
Waaw, loolu lan la la def?
Waaw, noonu la, noonu la. Mais roi des arènes yàgg naa wax ni rek bul la buy tourné, kër gu ko Yàlla tudd dafay dugg. Donc si Yékini la nekkoon, si man la nekkoon, Yékini jël ko, Yékini jël Balla Gaye jël ko si moom, ma jëlaat ko si Balla Gaye. Eumeu Sène jëlaat ko, Modou Lo jëlaat ko. Kër gu ko Yàlla tudd dafay jaar. Moo tax ma ne la benn défi la am si làmb fi mu ne nii, mooy nekkaat roi des arènes troisième fois.
Nekkaat roi des arènes.
Mooy sama défi si làmb, loolu moom des si làmb actuellement.
Soo ko paree.
Moo ma desee si làmb lu kenn musul def. Kenn xam nga kenn masugul def deux fois. Man défi bi ma amaat mooy nekk ko troisième fois.
Mais instant bi mi ngi ci Modou Lo te yaa ngi war a bëre ki nga xam te ni moom mooy Balla.
Waaw, dama ni li ma gëm laay wax. Roi des arènes day tourner tourner bu gaaw. Dëkkul benn kër, kër yëpp lay dugg.
Sa combat ak Balla Gaye bii di ñëw, ndax Balla Gaye bii dafa feebaroon, léegi wér na, taxaw na. Macha Allah, Balla bu wér bi instant bi moo taxaw. Bombardier koo gis mi ngi à l'aise. Toog jàpp ñàmburam. Combat boobu noonu, est-ce que am nga ci ay kii tamit ak bii nii, ndax Balla bee dafa feebaroon, Balla bii wér, Balla bu wér bi, est-ce que tamit parfois doo toog di xaw a travailler?
Non, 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 man vraiment loolu du ma si inquiété wu. Man dafa feebaroon, d'accord, bëri nañ ba pare. Léegi nag maa ngi koy ñaanal na wér ak jàmm.
Non, wér na.
Waaw kay, alhamdulilah. Boo ko daanaatee bii kenn du ne daa feebar.
Mooy Balla bu wér bi.
Waaw, dama ne boo ko daanaatee kenn du wax dafa feebaraat. Waaw, loolu laa bëgg, mu wér pële dara du ko jot. Boo ko daanaatee ñu ne Balla bu wér la daan.
Mais est-ce que gis nga Balla fi mu jógee?
Gis naa ko bu baax, non, xamante nañu.
Mais gis nga fi mu jógee?
Dama ne ñun information ou actualité yi am. Chaque jour yaa ngi xam fan lay toll. Dara du la rëcc, lépp ngay xam.
Mais am nga yaakaar combat bii nii ak bee dina am différence?
Différence mooy lan?
Ah, benn comme ni nga ko daanee woon, xam nga gars yi ñu ngi naan première phase bi lañu gis.
Waaw.
Deuxième phase bi gisuñu ko. Bii tamit Balla bu wér ñëw taxaw rek. Xam nga ba pare gars yi ñu ngi naan macha Allah, ñu ngi jëw jëw boobu sax que Balla Gaye bëreem moo gën a kii bu Bombardier, yooyu yëpp.
Man daal li ma ne si maanaam mooy ba ma koy daan la gënoon nekk xale. Waaw, falaasi yam.